Rek ba ñu gimmi, ñu ne ma yow ak diw yéen a bokk, ak képp ku toog ci plateau bi, à mon avis, et je suis même sûr, c'est plus qu'un avis, amul kenn ku choisir ki ngay bokkal. Loolu tax Yàlla ne man la alal ji, loolu sama alal la man, ndax man maay décider ne Cheikh Omar ak Prosper ñooy bokk ndey ak baay. Man Yàlla, man maay décider ne père mooy jur Sophie Gueye. Du kenn ku koy décider. Looloo tax mu nekk alalam moom, mu ne ku ko dog ma dog la. Yàllaa ko wax, parce que alalam la moom. Nit ñi nekk di ko dog, di ko waxuma sax dog, nit ñi di ko kuppati quotidiennement. Kon ñun ñi ngi defee Yàlla sax, ñi ngi defee Yàlla. Waa lii alalu Yàlla, ku ko dog ma dog la. Ñu bu ñu xëyee suba ba tëdd jot, ñu di ko waxuma dog, parce que dog benn lay doon, mais di ko dogate laa wax, di ko daggate. Kon ñun, mais fan lañ toll ñun ci wax Yàlla ñun? C'est ça la grande interrogation. Moo tax ma rafetlu sa introduction. Yàllaa ko wax, personne ne choisit kan moo lay jur ak kan ngay bokkal. Alalam la moom, ku ko dagg ma dagg la. Ok, léegi comme ni ma wax, loolu li koy gën a indi si suñu société bi mooy malheureusement da nga posé sànq beneen question ne nan la ko mag ñi, comment mag ñi nañ dañ def démb ba daan ko gérer par rapport ak génération tey.
Ñëwagul foofu, dinañ fa ñëw.
Non, dafa posé question.
Waaw.
Ma am lu ma ci fekkee xëy na démb tuuti, parce que bu doon 10 at sax wala 15 at sax, leer na ma ne maa ko magee Sophie, au moins magee naa ko deux générations. Kon war naa ko cee mën a leeralal tuuti, parce que dafa am loo xam ne dafa fondamental ci famille. Loolu la ñu bàyyi léegi, mooy la hiérarchie familiale. Jabar topp jëkkër, comment dirais-je, doom topp waajur, mag rakk topp mag, mag muñal mag, muñal rakk. Hiérarchie boobu moom la ñu faussé dans nos différentes familles. Loolu moo tax coow li du fa jóge. Toujours dañuy nekk ci jàppanteeg bàyyil. Loolu aussi li koy stabiliser mooy man mi formé famille. Wax nga ko sànq ba joxe exemple Benoît ak waa këram. Ma formé famille, man ak sama soxna ñu nekk ci biir kër, jur xale yépp, fexe ba ñun ñëpp ku ci nekk nekk dans le juste milieu, parce que loolu moo am solo. Et non ma jàppee man taaw bi parce que mën na tàpp, jàpp moom ki topp ci moom parce que mënul, wala ma jël ki nga xam ne effectivement jàpp naa ne kat mooy caatu kër gi. Te man li ma équation yi ma gën a jaaxal Sénégal boobu ci la bokk. Boo duggee dans beaucoup de familles, caat caat mi souvent bu nit bu yàqoo sax ñu ne xanaa caat la. Bizarrement, bu nit yaroo sagoom xamadi xamadi ba xameewul ndey ba day yokk, dañ naan la xanaa kii caat la.
Parce que moom lañ gën a yërëm moo tax.
Loolu waxu sénégalais.
Non, c'est pas des wax, c'est des constats, Benoît. Moi waxuma ay wax.
Caat la am yooyu waxu sénégalais.
Waaw, non, loolu dama koy bàyyi ak yow. Xëy na yaa ci gis sa bopp, gis sa mbor ba sa mus.
Bàyyi ko.
Lan moo tax bu nit nekkee ci famille ba yaakaar ni il se croit tout permis, bu ko neexee yëkkati yëkkati jooyloo yaay, bu ko neexee neex la neex la jooyloo papa, bu ko neexee dagañ mag, bu ko neexee wannatul baat, ñu naan kii xanaa caat la? Lan moo tax loolu? C'est parce que da nga yaakaar dafa fortuit.
Ñu ne loolu jikkoy caat la.
Waaw, exactement. Pourquoi loolu war a nekk benn genre faveur boo xam ne nii tu te crois tout permis parce que tu es le dernier de la famille? Interrogation la. Li ma bëgg a wax rek mooy bokk na ci li koy déstabiliser, waajur nekk ci kër di traiter ay doomam selon ku nekk yow li nga mën, sa mën-mën. Généralement sax diw ma gën a yërëm, boo ko seetloo ba ca biir dafay nekk diw bi nga xam ne moom effectivement am mën na booram. Malheureusement mu nekk société boo xam ne dañ lay jàpp parce que tu as et non parce que tu es. Père wax sànq lu am solo, wax na dëgg. Xam nga ñaar moo ñuy déstabiliser, parce que coow loo mën a dégg ñaar moo ciy nekk. Soit boo ko jeexee ba ca biir, alal la nga ci biir, affaire xaalis bi nga ci biir, wala affaire jigéen. Parce que bu ma bokkee ak yow, comment dirais-je, Cheikh Omar, penk bu ñuy kàbbaree jàll.
Waaw.
Mais waruñu dégg problème mu ñu ngay reyante ci biir jàkk ji. Boo ko lëj matee ba ca biir rek am na lu fay dugg as tuut.
Keesu jànq ji.
Exactement.
Am na de.
Waaw.
War gis naa ko de.
Heure boo déggee coow ci jàkk rek, boo ko lëj matee ba ci biir rek, keesu jàkk ja la.
Ñu xeex suba teel.
Dóorante.
Lu leer laa lay wax.
Am na de.
Parce que bu fekkee ne dugg rek la.
Liggéey.
Kap.
Ah.
Su fekkee dugg rek la.
Gis naa nu
Kàbbar, allahu akbar. Jublu penku. Sëlmal dem, ku nekk ñaan. Coow warul mën a am. Ba sax Nga mën a dugg ci quartier yoo xam ne da ngay fekk benn jàkk à de fii nii ba dox beneen 50 mètres fekk fa beneen jàkk, parce que ñii gedd nañ dem tabaxi seen jàkk bopp.
Dëgg la.
Boo ko jeexee ba ca biir rek, alal lañ ci biir keesu jàkk jaa ngi ca biir.
Gis naa xeex de.
Malheureusement loolu waroon naa mën a ñàkk.
Gis naa ko de.
Beneen bi nga xam ne
Dégg nga ko.
Dafa ne gis na xeex, loolu la rek baal waaw.
Gis naa ko de.
Da doon wax ne gis na xeex ci jàkk baal.
Fi nga nekkoon baax na.
Waaw, gis naa.
Mais bàyyi leen ndax ñiy seetaan au moins dégg li ñuy wax.
Ñoom ñaar nii la de.
Bu ñuy déggandoo ñëpp du ñu mën a kooku sot.
Désolé.
Beneen bi nga xam ne nag boobu bokk na ci li may gën a métitlu, ndax dama ko gis léeg-léeg mu concerné ma, léeg-léeg mu concerné ku ma jege, léeg-léeg mu concerné ku ma xam.
Sophie Yàlla ak Sophie Gueye. Ñu ma la jël.
Muy dund ci même kër, nekk ñeenti waxambaane, ku nekk takk soxna indi. Su ngeen xëyee suba liggéeyi ngeen, seeni jabar nekk ci biir kër gi ñoom di ko gérer. Et pourtant man dama gëm ne kun ci takk ku ne indi ci famille rek, jàpp nañ ni léegi tu es une partie intégrante de la famille. Donc da nga war a yokk yow, da nga war a yokk famille bi. Maanaam boo fekkoon sax muy mu am dislocation, yow sa warugar dafa bokk ci ne ñaw. Mais malheureusement loolu li tax muy garaaw mooy te kon Cheikh Omar dama lay wax ne ñeent ñooñu ma lay wax ñoo bokk ndey ak baay, dund ci kër, mosuñu am benn problème. Ku nekk takk soxna indi, xëy suba liggéeyi, seeni jabar mel noo xam ne ñoom ñeent bu ñu wàccee ku nekk dugg sa biir néeg, sa jabar wax la yow sol la nga génn taxaw teg dënn, ñeenti famille yi génn, ñoom ñu replier ba reyante war cee mën a am.
Ñoom jigéen ñi, ñoom wujju peccorgo yi
Waaw, c'est-à-dire ñeenti frère lañ
Waaw.
jaxase frère yi daal nga bëgg a wax.
ku nekk exactement loolu mooy danger bi.
Mais Prospère sonal nga ñu ah.
Waaw non, maa ngi xaaral rek ma ñëw, sore lu ma leen, dama leen a bëgg, dama leen bëgg, te man bëgg bi ma leen bëgg mooy
Ay problème yu profond nga fi bëgg a andi daal.
ah problème profond moo tax ñu koy waxtaanee nii, parce que nga xaar ne bu doon profond, bu nekkoon problème bu nekk sur la surface noonu dinañ ko waxtaanee.
Nga ni jeeg ji sëy si ci grande famille yi ñoom ñooy jaxase frère yi.
Ñeent la ñuy doon, ku nekk takk soxna indi, xëy suba wuti seeni jabar. Waxuma nag ne diw moo tooñ, diw moo tooñ, waxuma loolu. Damay wax ne wàcc nañu ñun constaté ne soxna yi jàppante nañ ci kër gi. Ku nekk dugg ci néeg sa jabar wax la di ko metti, nga gëm ko, yaa xam fa nga toll ci moom. Mais finalité bi mooy ñoom ñeenti frère yooyu ku ci nekk mooy génn def souhaitement taxaw ci diggu ëtt bi. Finalement ñoom ñeent ñoom ñoo koy, ñoom ñi xëyoon suba wuti, ñoom ñoo koy li koy lijjanti moom. Soit que lu tax nga saaga sama jabar, lu tax nga cibadu sama jabar, lu tax nga mbéj sama jabar, lu tax nga def ndàngam sama jabar.
Te nga tëj robinet bi.
Exactement, exactement,
Ndax waru cee root. Maire bi yuuxu ci kër gi ndax ay doomam a ngi reyante. Te jeeg jee leen boole.
exactement. Et pourtant waroon nañ mën a ku nekk dugg ci néeg sa soxna wax la li mu jotee keneen, yéen ñeenti frères yi, parce que en réalité man loolu laay souhaité, ñoom ñeenti frères yi am mat gu toll ne ah suñuy soxna kat jote nañu, nañu gisee ñun xool comment gérer ce problème là. Waaye ku nekk boo duggee sa jabar wax la li ko metti moom, nga génn def sous-vêtement def short, yaa ngi dégg, selon ku nekk ak la nga wax ne moom la la def.
Waaw waaw.
Xëy na sax ma yokk ci tuuti, xëy na sax dama lay romb sax këmax la mun leen def maa mbéj sax gisoo sama lii nangam, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais daal li ma bëgg a wax daal mooy mbir la moo xam ne mi ngi suñu ay famille, te gëm naa ne li nga xam ne nii moo ko sabab bokk na ci ñàkk gëm gu ñu gëm mbokk, jël alal bëgg ko teg, parce que nit ku nekk comme ni ma wax dañ lay jàppee parce que tu as, parce que tu peux et non parce que tu es. Tu es mon frère, tu es mon cousin, tu es mon fils, tu es ma mère, tu es mon père, mais parce que tu as. Tu as lan, tu as les possibilités. Dag yaay dagg boobu gàcce yi, yaay faj. Oui, tout ça c'est bien beau. Ku nekk loolu tiitaroo, ndax nit am na sax bokk ci famille, Yàlla jox la fa lu mu joxul kenn, nga fexe yow ba loolu la Yàlla jox du nekk doole jooy xeexee ak ñi nga xam ne Yàlla ëpp doole yow. Mun war a nekk source effectivement de stabilisation. Man gëm naa ne bàyyi li nga xam ne ñun mooy doon suñu avantage yu démb, mooy que ma wax d'abord la hiérarchie familiale, bokk na ci li nga xam ne mën indi na lëj lëj ci famille yi. Mu bokk nag ci loo xam ne ñun ñëpp war nañ delluwaat suñu xel ci Yàlla, ndax Yàlla comme ni ma ko waxee en introduction, mbokk alalam la, ku ko dagg ma dagg la. Waaw, dagg mbokk, dagg mbokk, dagg mbokk ba ñu xëy suba jégbal la ci bàmmeel. Waaw, tu vas dire quoi ato yow Yàlla ko looy wax Yàlla yow? Dégg naa say wax, lii yaa ko moom, maa ku ko dagg nga dagg ko, maa ko doon dagg man, dama yaakaar ne xanaa waroo mën a yegg foofu. Donc may wax rek ne delloo si xel yi doy na, jot na. Boo gisee ñu ne le mal persiste parce que lu ñu mës a waxtaanee la, mais souvent dafay nekk ay thèmes yoo xam ne nit ñi ñoo ñu koy proposé waat, parce que tant que ñi ngi wax Si problème yi nga xam ne moo nekk suñu société, duñu noppi di si ñëwaat. Ba keroog ñu ci gis ne kat am na stabilité. Nañ la gaa waay.